أنا راجعة يا أغلى حبيب، بقولك لا كده كفاية حبيبي، مهما كنت بغيب بقلبك كنت ويايا. أنا راجعة يا أغلى.
Asalaamaaleykum mbooloo mi. Maanaam dañu am benn fondation boo xam ne bii dañ ko créé, tudde ko Fondation du Jolof. Di tàllal loxo nag maanaam mbokk yëpp daal, waa Jolof yëpp, surtout ñi nga xam ne nag ñooy dëkkandoo yi ak waa Bokk Jom gi ñu nekk. Comme ni ma daan waxee, Bokk Jom c'est une famille, lu Yàlla def la. Kon nag nañ ci góorgóorlu ñun ñëpp ñu bokk, comme rek man ni may wax ni ko tur bi wootee daal, nañ ko ànd ànd quoi, bokk jom, joxante loxo, bokk xol yi, maanaam bokk liggéey daal. Yéene bi nag mooy lépp loo xam ne lii am nañ ko, ñu bokk ko waa Jolof. Non seulement fondation bi boobu moo ko créé ak i rakam, départ bi li nga xam ne moo ko fondé lépp seen alali bopp la, amul benn boo xam ne bii luñ leen ci jàppale wala leen jox. Fondation bi nag mën na recevoir ay dons. Képp koo xam ne am nga say yéene bëgg cee def, ah, ñu ngi lay tàllal loxo nga ñëw ñu bokk liggéey. Waaw, activités yi ñu defagum, déjà jënd nañ benn ambulance médicalisée boo xam ne bii ànd ak ay matériel yëpp, oxygène ak lépp lu war a nekk ci ambulance mi ngi ci biir ambulance bi. Ànd nag ak ay masque ak ay gel ak yoto d'autres matériel daal ñu ngi ci biir. Ñun ñaan Yàlla mu agsi jàmm. Je crois que bu tardewul dañ dem le 25 war naa agsi quoi. Ñoo ngi Yàlla indi ko ci jàmm. Bu ñëwee aussi ñu bokk ko ak waa Jolof yëpp. Li ñu kii daal, fondation bi daal, comme li wax, c'est servir le Jolof. Li ci bëgg daal, li ñu am mu néew ko bëri, ñu bokk ko waa Jolof ko yëpp daal, mooy suñu yéene daal. Waaw, di sàkku ñaan nag ki ñëpp. Démb ak tey aussi maanaam indi nañ fi benn nag boo xam ne bii def nañ ko ay kii, partagé ko ak mbokk dëkk yëpp daal. Tey aussi ñu def benn diine boo xam ne bii fële ci ñun ñu ngi ko tuddee iftar. Maanaam fële bu weer bu teroo, jàkka yi dañuy dem jàkka bu nekk, chaque jour day am ku ko jël sponsorisé ko quoi. Yow yaay def li war lépp nga maanaam bokk ko say dëkkandoo quoi. Chaque jour day am kuy sponsorisé benn day. Léegi nag ñu commencé benn jour, tey lañ ko def. Ah, ñoo ngi ñaan Yàlla réussir ko, liñ ci yéene Yàlla àggale ko ban man def yeneen quoi. Waaw, ñoo ngi prévoir daal def ci yeneen yu mel nii quoi. Waaw, dana nañ tàmbali tey nag, maanaam bu amee réussite ñu def yeneen daal. Waaw, vraiment daal man li ma wax damaa mënewul wax yëf yi nag, seen yëf la daal. Man du ma sañoon sax du ma wax quoi. Yéen ñi fi nekk, yéen seen yëf la daal. Man li nga xam ne man mag laa, damay jiite rek, waaye yéen ñi fi nekk, yéen Moustapha, yéen Ale, maanaam waaw, yéen Mor Awa, je ne peux pas limiter daal xale yi koñ bi, yéen daal yéen a ko moom, seen yëf la. Li nit mën rek ay mbokk ma tax mu mën ko quoi. Te aussi famille, nit ku lu mu mën aussi famille am moo tax mu mën ko quoi. Mor li mu mën, macha Allah, bu ko mënee Yàlla ak ay waajuram ak famille moo tax. Ah, ñu fàtte nag gërëm, remercier famille bi yëpp, di ko tàmbalee ci nga xam ne mooy yaayam di Soda Sarr mi nga xam ne bii ah moo ko yar. Xam nga tukki métti na, immigré bu doomam baaxee rek Yàllaa ko baaxal ak ndeyam, waaye du bàyyi ja. Waaw, boo tukkee pendant 7 ans, 8 ans, 10 ans nga nekk ci àll ci sa doom bu baaxee ndey ja la. Waaw, kon nag ñi ngi gërëm ndeyam mi nga xam ne bii moo ko yoroon, di leen jàppale, di leen teete ba tey ñu mën lii. Ah, di gërëm aussi Astou Thiam mi nga xam ne moo nekk ci kër gi, moom it li nga xam ne fii moo fare Sénégal yëpp mi ngi koy góorgóorlu, ñu ngi koy gërëm di ko sant. Di sant famille bi yëpp, Mor ak i rakam daal. Vraiment, comme ni ma ko waxee, fondation moo ko créé, waaye loo ñoom ñëpp seen loxo ngi ci, muy seeni Abdou Khadir ba ca Gorée ak ñoom Pam Ndiaye ak xale yi ñëpp daal, Jolof Jolof yi ñëpp def nañ ci seen loxo quoi.
Waaw, lii moom c'est une première, lii c'est une première. Am na yeneen yuy ñëw, comme ni ko waxee, di sàkku ñëpp ñaan. Liñ fi jot a def nag bëri na, ndax comme def nañ ci santé démb ak tey ñoo ngi doon def ci social, ndax démb jënd na nag bu mag, macha Allah, séddale ko waa koñ bi. Tey gis ngeen ndog yi ñu fi organisé. Incha Allah aussi tamit danañ def ci éducation. Waaw, jot nañoo def aussi tamit ci daara yi, puisque am na ay xale yoo xam ne ñoo leen fondation bi moo leen sponsorisé, fayal leen ñu nekk ci internat yi di jàng. Bon, lii première pas la rek, am na yeneen yuy ñëw, waaye nag tey moom dañuy sant, di sant waa koñ bi.
Asalaamaaleykum mbokk yi, gannaaw bi ñu sante Yàlla, julli si Yonent bi, ñoo ngi rafetlu lii. Parce que ñun heure bii daaw wala heure yii Dañ doon xalaat nu ñu def ba def social ci koñ bi. Su ma juumul nëgën daaw mbas mi taroon na lool, ñu amoon luy dox di dugg ci kër yi, waaye Yàlla mi nga xam ne dara tëwu ko indi na Jolof Fondation wala Jolof Humanity Foundation. Kon loola nga xam ne li ñun dañ ko doon jéem ànd koog Mor Diaw mu bokkoon ak i bokkam, tey su amee ab fondation gën a renforcer li Bokk Jom groupe doon def, yaakaar naa ak cant la far mu gën koo yaatal ci biir daara, gën koo yaatal ci Jolof ba am lu jot a am. Parce que ambulance boobu ñuy jëndal daara, je crois que daara am na ci, waaye mel na Jolof koy jëriñoo, parce que daara daanaka mooy nëwu Jolof. Kon daal mu gudd mu gàtt, ñoo ngi sant fondation bi di leen ñaanal ca kaw ca kanam.
Mbokk yi, ginnaaw bu ñu sante Yàlla, julli ci Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, di rafetlu rek bu baax li nga xam ne tey moo fi am. Te man jàpp naa ne du tey la am, commencé na bu yàgg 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 ci ki nga xam ne mooy Mor Diaw ak famem. Yàgg nañoo def lu baax te kenn du ko yëg, ci suuf lañ koy def te li Alxuraan bëgg la. Te nag dañuy jëfe waxi Yàlla bi nga xam ne def ne wa atal maala ala ubbihi sawil qurba, ñoon ci loolu la nekk. Joxe alal, ku ne xam ne dafa sax ci xol, nga joxe li nga gën a bëgg ci ñi nga gën a jege ba pare yaatal ko mu dem. Loolu mayu Yàlla la, ndimbal Yàlla de la. Tu ku bëgg a may joxe rek joxe, day Yàlla day def ci yow nga mën a joxe te Yàlla tax. Loolu bu la ko Yàlla séddee, kooku da ngay sant Yàlla, parce que am na ñu ko man te defuñu ko. Am na ñoo xam ne nii li koy waaji di waxee, nee na am na ñoo xam ne mbóot moo leen tane ci askan wi, parce que mbóot lu mu bon bon sax da nga jënd poudre mbóot suy ko ne participer ne kon ci askan bi. Waaye ki nga xam ne tey Yàlla dakaa jox mu bee geesu ne fa ma dëkkoon damay def te Yàlla tax, damay def te bugguma nit xam ko, kooku daal duñ def loolu di ko ñaanal Yàlla borom bi subhaanahu wa taala fay ko li nga xam ne moom la Yàlla digle ci ku def lu baax te ca loxo ndeyjoor ca loxo càmmoñ yëgu ko. Loolu xam nañ ne mi ngi koy def te mi ngi ci loolu la nekk, parce que sunu xarit la, sunu moroom la, sunu doomi baay la, sunu lépp la. Danañ am feneen fu ñu daje di waxtaan, mais bu ñuy waxtaan, waxtaanam daf la yéem, parce que nit ki lenn rek nga koy ñeewee muy ragal Yàlla, te ragal Yàlla dafa sakkan, ragal Yàlla dafa sakkan. Moom nag loolu mi ngi ci moom, Yàlla bu ko làmmiñ jiitu, Yàlla na ko Yàlla lafal cat.
Kon ñu bokk def rek fàtte ayatul kursi, ixlaas, falex ak naas, salaatul nabi, ñaan Yàlla may jàmm, xéewal, sutura, fanu gudd ak wér-gu-yaram. Li nga xam ne moom lañ fiy def ci ay jaamu Yàlla, Yàlla na ko Yàlla nangu. Képp ku fi indi feebar, Yàlla na ko Yàlla saafara. Ku fi indi faaj aajo, Yàlla na ko Yàlla faj. Waaye mbas mi nga xam ne moo lakkal jullit yi, solal nit ñi, Yàlla na ko fi Yàlla jële. Kum dal Yàlla na nga wér, kum dalagut Yàlla bu mu la dal, Yàlla jëlee ko fi, jëlee ko ci mboolem réew yi jullit yi. Kon bismillah, bismillahi mina shaytaani rajim, bismillahi rahmani rahim, alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmani rahim, maliki yawmi din, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, ihdina siratal mustaqima, siratal ladina an'amta alayhim, ghayril maghdubi alayhim wala dallin. Allahu la ilaha illa huwa hayyul qayyum, la ta'khudhuhu sinatun wala nawmun, lahu ma fi samawati wa ma fil ard, man zal ladhi yashfa'u indahu illa bi idhnihi, ya'lamu ma bayna aydihim wa ma khalfahum, wa la yuhituna bi shay'in min ilmihi illa bima sha'a, wasi'a kursiyyuhu samawati wal arda, wa la ya'uduhu hifzuhuma wa la ya'uduhu hifzuhuma wa la ya'uduhu hifzuhuma wa la al-azim. Bismillahi rahmani rahim, alam nashrah laka sadraka wa wada'na anka wizraka alladhi anqadha dhahraka wa rafa'na laka dhikraka, fa inna ma'al usri yusran, inna ma'al usri yusran, inna ma'al usri yusran, fa iza faragta fansab wa ila rabbika farghab. Bismillahi rahmani rahim, inna anzalnahu fi laylatil qadri, wa ma adraka ma laylatul qadri, laylatul qadri khayrun min alfi shahr, tanazzalu malaikatu fiha min kulli amrin, salaamun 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 hiya hatta matla'il fajr. Bismillahi rahmani rahim, li ilafi qurayshin ilafihim rihlata shita'i wa sayfi, falyabudu rabba hadhal bayti alladhi at'amahum min ju'in wa amanahum min khawf, at'amahum min ju'in wa amanahum min khawf, at'amahum min ju'in wa amanahum min khawf. Bismillahi rahmani rahim, qul huwallahu ahad, allahu samad, lam yalid walam yulad, qul a'udhu birabbil falaq, min sharri ma khalaq, min sharri ghasiqin idha waqab, wa min sharri naffathati fil 'uqad, min sharri hasidin idha hasad. Qul a'udhu birabbin nas, malikin nas, ilahin nas, min sharri waswasil khannas, alladhi yuwaswisu fi sudurin nas, minal jinnati wan nas. Allahumma inna nas'aluka al-khayra kulluhu ajilihi wa ajilihi ma alimtu ma lam na'lam, wa na'udhu bika min sharri kullihi ajilihi ajilihi ma alimtu ma na'lam, wa nas'aluka al-jannata ma taqarraba ilayha min qawlin wa amal, wa na'udhu bika minan nar ma taqarraba ilayha min qawlin wa amal. Allahumma qadihhu lana min qada'in faj'al aqibatahu rushdan. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa ala ali Muhammad, warham Muhammadin wa ala ali Muhammad, wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad, kama sallayta wa rahimta wa barakta ala Ibrahima wa ala ali Ibrahima fil alamin innaka Hamidum Majid. Yaghfirullahu lana wa lakum wa lisa'iril muslimin. Amin.